Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, mais lii dafa doy waar waaye. Waaw, mais bu nañ yow bëggal rek dañuy jël ba mu rafet. Cup am nañ lumière yaay booy. Bébé Binta ngi noonu, gis ngeen vraiment coow li nga xam ne déjà jotoon naa juddu, mën naa nekk Adamo fi mu jëlee oto bi yeeg yooyu noonu. Xam naa ne du ñàkk ne dana ci def ay leeral léegi rek ngeen am ko en exclusivité fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar. Nee naa la cas sur cas, cas par cas lañ leen di toppal actuellement fi nga xam ne mën naa ne moo di ci ndogu, ndaxte yi oto bi maa ko moom ak Adamo génn na, nee na dana taf live wax ak xale yi fan la xale yi di jëlee oto yeeg xaalis yeeg cheveux naturel yu baax yi, da ciy wax, dina ci leeral.
Alors mbokk internet yi, ba léegi comme ni ñu ko waxee, ñoo ngi fii ba léegi ndogu ndaxte fekk fi nga xam ne nii bokk na si influenceurs yi nga xam ne ñoo gën a nekk en vogue, Bébé Binta lañ koy wax. Salaamaaleykum Bébé Binta, lu ma leen waxoon dafa nekk en vogue, pour mu ngi sonné, gars yi dañ koo soxla. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, je vais bien.
Alors tey la mooy expliquer tey sa teewaay fii si ndogu ndaxte?
D'accord, ndaxte sama xarit la, sama sœur la, mu woo ma après ma ñëwal ko.
Sa relation yi la?
Sama relation ak moom, sama copine la.
Parce que dañoo gis bañ koy takk tamit fekkoon naa la fii. Ba du jour yaa ngi wax dañ ne ndaxte maanaam dafay ñëw. Fi mu toll nii ñoo bokk Kër Massar. Ngeen bokk Kër Massar. Ça veut dire que yàgg ngeen yéen.
Dëgg la kay, waa sama xarit la, yàgg na.
Alors tey jii nii yéen ñaar yéen bokkoon Kër Massar. Ñu toog ba si ak dégg si moom ay divorce, ñii naa tas na, ñii naa tasu ba jëkkëram moom ba léegi neen da koo bëgg. Alors nan nga gisee loolu?
J'ai pas compris.
Jëkkëram.
Ah.
Gën nañu gis neen fekkee ñoo ngi naan dañoo divorce, mais moom ne Mario moom nee na da koo bëgg.
Non, loolu moom mënu ma cee wax, sama yoon nekk si. Vraiment.
Mais en tant que jigéen, en tant que xaritam, fekk boo amoon benn conseil boo xam ne mu koy jox, ban lay doon?
Non, aw ma benn conseil bu ma koy jox parce que ndaxte baax na, nit ku baax la, amul benn problème. Kon donc xamal ma ko lenn loo xam ne que après mooy loolu di ma di ko conseil, awma leen lu ma koy conseil parce que nit ku baax la, waaw.
Yéen ñaar amul leen dara li nga xam ne waxtaan ngeen si biir sëyam?
Non.
Parce que muy ñëw yaa ko gunge woon mu dem Kër Massar.
Non.
Mais moom sànq léegi si biir yoo xam ne na ñoom ñaar ay sœur lañ.
Ay sœur lañ.
Te yaakaar naa diggante sœur ak sœur nga am droit loo koy conseil.
Ndaxte sama sœur la.
Waaw, mais loo koy conseil en tant que sœur?
Fa laa mën a yem. Non.
En tant que jigéen bu génn si sëyam, boo amoon conseil bi nga xam ne.
Non, man loolu aw ma leen lu ma ciy wax parce que sëyu ma moo tax.
D'accord, ñu gis Adamo tey génn affiché la.
Yaa.
Yëkkati ay kàddu yi nga xam ne kàddu yu ñaaw la, bu ma si jaaraat. Yàq la ko yow ak yenn sa mbokk influenceurs yi.
Ok.
Ba ko gisee mu la def?
Man aw ma lu ma koy tontu ah.
Déet. Tax?
Aw ma leen lu ma koy tontu parce que man daa am ñu may tontu, am ñu ma dul tontu.
Mais dañu ne
Sama nawle laay tontu, ma tontu ku nekkul sama nawle. Yaa.
Tuuma yi nag. Mais dañu ne nag wedd lii, mais setal sa der la.
Non, je m'en fous.
Est-ce que tamit jotul nga war a mën a setal sa der?
Fa laa mën a yem.
Doo tontu.
Bébé Binta, attends, yow da nga dëkk ci réew mi, ñu xam la wax dëgg fa neex yàlla, nga am famille, rawatina ngay liggéey ci wàllu commerce. Ñu jël ay tuuma teg ko sa kaw ndodd ne Bébé Binta lu mu yor ni dafa am kilifa bu nekk ci ginnaaw, nga baal ma ci terme bi. Moo koy suukar di ko xorom, moo tax mu am lim am tey. Tuuma nag yàgg na ci réew mi, mais dindi ko da ciy baax ndax da nga am ay fans.
Et après?
Ah, dañ laa tuumal. Indi ci leeral.
Non.
Lu tax?
Li mu wax aw ma leen lu ma ciy tontu. Waaw.
Léegi lu mu wax?
Doo ko jox dëgg kon boo noppee?
Non, man xaw ma, peut-être lu ci mënti am parce que kooku bëgguma di wax ay waxam ah.
Ok.
Je préfère que ngeen laajte ma ci leneen.
Parce que
Mais en tant que tey jii, en tant que jigéen vraiment que tey jii gis nañ li ni mel neexul kenn, wax dëgg fa yàlla. Tey jii say waajur du ñàkk na ni bu ñu gisee ni ni mel, au moins que ni sax nee nañ la Bébé Binta kii li muy wax lan la, dañu waxante dëgg.
Non, sama yaay du déglu kooku déjà.
Ok, sa yaay du déglu kooku déjà, d'accord nañ ci. Mais Bébé Binta, xam nga mun nañ ne da nga nekk ci réew mi, nekk xale, ragaloo, da nga osé, wax dëgg fa neex yàlla. Koroog maa la koy wax, xale bu bëri feeling nga, xale bu ñeme nga. Mais boo noppee tamit toog sa coin te waxoo tamit, moom mu gën a appuyé ne tey sax day def direct ngir toj kaas yi. Est-ce que yow tamit jarul tamit yow tamit nga leeral say mbokk aussi?
Non, ba tey awma leen lu ma koy tontu.
Dama bëgg a dëggal li muy wax.
Yéen la rek, mais kooku ma vraiment du sama nawle.
Waaw, ok.
Awma leen lu may tontante ak moom parce que tey ku ma fekk may tontante ak moom, man dag may xeeb.
Comprendre ngeen? Voilà, man boo leen may laajte, je préfère que ngeen laajte ma li xew ci réew mi.
Dinañ ci dem, dinañ ci dem.
Yaa ngi comprendre? Genre yooyu noonu laa bëgg ngeen may laajte, mais ay comme genre ñooñu noonu, aw ma seen jot.
Mu mel ni da nga ko minimiser.
Ah, peut-être ah.
Bokkul sa yoon.
Noo leen ko jàppee rek noonu la.
Lu mel ni dafa mel ni da laa sonal nag. Parce que c'est pas la première fois ñu dégg muy wax waxu Bébé Binta.
Non, sonalu ma sax de. Peut-être dafa am jot, dafa am sama jot. Xam nga nit ku am sa jot rek moo mën di wax ak yow tout le temps, di topp sa tur, di ko wax tout le temps. Loolu kese la.
Pourquoi moom sa jot?
Non, xaw ma.
Ok.
Xaw ma.
Mos ngeen déggante yéen ñaar?
Non.
Mos leen wax benn yoon?
Non.
Ok, Bébé Binta, ñu ngi ci réew moo xam ne ci politique tàngoon na lool, mais instant bi am nañ président bu bees, macha Allah, alhamdulilah. Xam naa yàggul dara dinañ génnee liste gouvernement bi. En tant que ndaw ngay yëngu ci wàllu commerce, lan ngay xaar ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moo jël bopp nguur gi?
Waaw, maa ngi koy wax bienvenue. Nañu jàppale lépp lu mu fekk fii ci Sénégal ci lu bon, na ko fi dindi, parce que loolu mooy taxawaayam. Loolu kese la am lu mu mën a wax ci moom.
Ñu bëri ñoo ngi wax ne lu yàq Sénégal lu bëri, TikTok bi si la bokk. Yow ku la xam xamee la si TikTok, am na sax ñu wax naan bu motu président Diomaye Faye dina tëj TikTok bi. Alors boo déggee kàddu yooyu, ban lan nga si wax?
Non, ah, man xaw ma si dara de.
Yow xale nga, xam nga kàddu.
War mën a xam dara.
Xaw ma si dara. Xaw ma si dara.
Mais est-ce que Bokkoo, nga baal ma, est-ce que bokkoo ci toog muy dox mi?
vraiment.
Parce que gars yi nee nañ xale jigéen ci bëri TikTok bi toog bi dox lañu bokk, gouvernement bi jël seen affaire day yàqu, oto yi paay la, oto yi kilifa yi la. Du samay wax, waxu ñenn ñi ñoo koy wax.
Dala ma may ma ñëw de.
Jàmbaar ngeen.
Ah non, loolu yëguma ko de.
Waaw.
Doo leen ma bàyyi ma dem ah. Waaw, parce que yéen posé question yi ngeen may posé.
Ayca mbokk, yéen a ngi dégg, nee na question yi ñu koy posé dafa xaw a grave trop. Mbokk yi ñuy suivre sur toute notre plateforme, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne déjà Bébé Binta jot na ko yëkkati, gis ngeen.
Dafa mel
Waaw, Kalidou muy yóbbaale micro Kalidou bi.
Mais dafa mel ni aussi Adama daf ko daal di laal, ndax question bi nga xamante ne laaj nañ ko nangu cee tontu. Lan moo waral loolu?
Waaw, mais on peut dire que ni man dama jàpp toujours responsabilité bi dama koy yóbbu si ñi nga xam ne déjà moo di parents yi, ñu gën ko jege rek ak yéegal bi ah. Responsabilité bi dama koy yóbbu ku xam déjà xam nga ko ci wax, mais soo déggee Adamo kàddu yu mu wax, dafay fekk ne ni ñii dafa mel ni am na nu ñu toogaay muy taraxlaayu. Tey ji dafay jot parents yi defaraat seen toogaay, wala dafay jot parents yi gën a waxaat ak ñi nga xam ne ñoo di doom ñi. Tey ji Bébé Binta mi tout tànk la, on peut dire tout tànk la. Gis ngeen oto bi mu yor, on peut dire mérité na ko et tout, bu ko liggéey am na ko, mais tout tànk la. Tey ji on peut savoir fa la jëlee ni ni mel. Nee nañ nag am na kilifa bu ne ci ginnaaw. Man du ma seytaane nag, xam nga, mais lu ma yëg mu siiw.
Moom tamit en tant que tamit citoyen war na mën a leeral ci mbir boobu, ndax nit ki yàgg nañ fee tuumal nit façon tuumal bu nekk, mais aussi tamit liñ naan nit ki boo amee dara lu ñëw tegu sa ndodd war nga ko mën a leeral.
Man dama jàpp ne Adamo waxul dara muy dara. Adamo lépp lu mu wax dafa am ku ko wax loo.
Ba pare tamit insisté ne tey day def live.
Te day def live te dina taf képp koo xam ne mën naa ne am na ku njiit ku nekk sa ginnaaw. Gis nañ fi ki ne yaay Virginie moo ci mujj, moom tijji na as boutique. Léegi xale ku jug tijji boutique wala xale ku jug ut oto te leneen la, yow mi seen kër boo nekkee doo añ doo reer, est-ce que du tendance xew ci réew mi?
Daanaka maanaam ay xaalis da nga daan liggéey at, dëgg la, wërsëg Yàllaa koy joxe, xaalis Yàllaa koy joxe, mais léegi dañuy diggante 2 ans nga yor fi alal boo xamante ne lii dina leer ni mënoo koo liggéey ci li nga xamante ne moom moo di ci 2 ans wala.
Doy na waar.
Doy na waar.
Li xew ci réew mi doy na waar.
Foog parents yi wax.
Xale yi nañu taxawaat.
Jeex na takk.
Cheveux naturel.
Jeex na.
Oto bu rafet.
Waaw, gën a.
Xam nga te iPhone 39, yooyu yëpp xam nga dafay jar xal ñuy xalaataat wala di laajtewaat lii yëpp fa la may xool Bébé Binta oto bi ni mu paa waag damay laajaat yow Pago damay laajaat, xam nga ñu laajtewaat, xam nga Pago li xew ci réew mi vraiment man xaw ma lu mu doon. Parents yi waaw, ah ñu négocier, waaw Kalidou ñu négocier ko, borom Dakar Plus ñu négocier ni mel, parce que oto bi da yàññi na te xale bi day changé ko oto ko waat laa ilaha illallah maano ah nee na maano ah. Mais en tout cas c'est un plaisir di partager ak yéen ñi nga xam ne mën naa ne ñu ngi suivre saa su ne fi ci xam ne mën naa ne moo di Feeling Dakar, Allô Sénégal ak toute notre plateforme Facebook et tout, di jaajëfal ñëpp.
Seen xalaat dañ ko wax ci commentaire yi.
Da est-ce que Ñëppay wax parce que cas sur cas la.
Jeex na tàkk.
Nee naa la man du ma cas, mais lu ma yëg mu siiw.
Ñu topp kat.
Bébé Binta du ma la may jàmm.
Indi leen ko. Mais da nga sonal nag.
Bébé Binta sama xarit la.
Ah, mais li war ngaa lijjanti kaam de kon.
Dinaa ko li topp Adamo laay woo sama pare li ko Adamo li nga wax foo ko teg.
Kon jeex na tàkk.
Parce que Bébé Binta mii tamit xool oto bi ni mu jongo waay day da eh. Bébé Binta gi dem nag, dem na, dem na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.